Iblis bi mu gàntoo, ana lu ko ci sunu borom tegal? Mooy dàqe ko ci aljanna. Kon Iblis la ko sunu borom faye ci rëy rëylu googu mu rëy rëylu ak fetteerlu gëm fetteerlu ba nanguwuta sujootal Aadama, mooy lay pay ga mooy dàq ko mu génn aljanna, doon ko torox, doon ko doyadi. Waaye foofu Iblis dafa sàkku ci boroomam ne ko dama bëgg nga may ma, bàyyi ma fi ci àdduna, yàggal ma fi may dund ba yomal xiyaam bañ a dee, gudd fan gu yàgg goo xam dama fiy nekk ak ñoom des fi. Ndax am na ci wolof yi ñuy wax ni àdduna ab guerre la, waaye ku dee dàqu, ku dee rek gañewoo guerre bi. Mu mel ni kon Iblis moom teel naa dégg guerre boobu war a dox digganteem ak doomu aadama yi, ba tax muy sàkku ci sun borom ni ko nga bàyyi ma fi ma dund ba ñu leen di dekkal. Waaye sun borom nangul ko ñaanam googu. Yàlla nangu ñaan gi ngir xikma. Yàlla xam nag xikma ba tax mu nangul ko ñaanam googu, waaye nangul na ko ñaan gi moom. Foofu la Iblis giñe ci tedd nga Yàlla ni nag dana bewloo lu ëpp ci doomu aadama yi, dina leen bewloo yoon wu jub wi sun borom bëgg ñu jaar ci it, dana fexe ba dox seen diggante ak yoon wu jub woowu. Loolu it nag lu mën dana ko ci def, yoon wu mën a jaar dana ci jaar ngir dox seen diggante ak ñu jaar ci aw yoon. Dana leen dikk ci wàll yépp, wàll gu man rek, façon càggante guñ sàggan gu ne rek dana ca occasionné pour yàqal leen. Boobu mu leen di bewloo, ñu ëpp ci ñoom it fas na yéene sant xéewal gi nga leen defal moom duñ ko def. Loo leen maa defal ci xéewal duñ ko sant, loolu dinaa ci taxaw. Iblis nee na dana ci taxaw kem kàttan. Waaye noonu Yàlla gëdd ko ni ko waaw, génnal aljanna, doon ku ñu ŋàññi, doon ku ñu dàq ci sama yërmande. Noonu la sunu borom giñe nag ni dana feesal safara ci Iblis ak képp ku ko topp ci doomu aadama yi. Loolu moom la alquran wax ci aaya bii: qaala fahbit minha fa maa yakunu laka an tatakabbara fiiha faxruj innaka min assaaxirin. Mu ni ko wàccal, ndax yellut nga nekk ci biir aljanna ba noppi di fa rëy rëylu. Ni ko génnal, ndax ku torox nga, ci ñu way torox yi nga bokk. Noonu Iblis ni ko anzirni ila yawmi yub'asun. Li ma doon wax léegi moom la alxuraan di nettali nii. Mu ni ko nag nang ma muñal ba bis ba ñu leen di dekkal. Sunu borom nangul ko ne ko innaka minal munzarin, ni ko dinañ la muñal ba nga àgg ci dat boobee. Kon ku gudd fan la. Qaala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Mu ni ko nag ci sababu bewloo ginnaaw réeral nga ma, may itam dinaa toog ci yoon wu jub wa nga xamante ne fa la ñu war a jaar, fexe ba dox seen diggante ak moom ba duñ ci jaar. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Danaa leen dikkal ci seen kanam, danaa leen jaare ca gannaaw ba duñ mën a jàll, danaa leen jóge wetuk ndijoor ngir yàqal leen, danaa leen jóge ci wetuk càmmoñ ngir yàqal leen. Wet gune danaa fa jaar ngir yàqal doomu aadama ba wala tajidu aktharahum shakirin. Lu ëpp ci ñoom moom loo leen mën a defal ci ak xéwal duñ la sant. Waaye sunu borom ne ko uxruj minha, qaala uxruj minha mazuman madxura. Génnal, doon ku ñu dàkku, doon ku ñu ŋàññ. La man tabi'aka minhum la am la anna jahannama minkum ajmain. Ni ko nag giñ naa ne ñu la ci topp ci ñoom rek danaa leen boole ak yow feesale leen safara. Mu mel ni alxuraan booy xool ay jamono day melal dogu gi Iblis dogu ci réeral doomu aadama yi. Yiisaa day settee jaami Yàlla yu baax yi. Ndax am na benn aaya boo xam ni bi mu ko nettalee da ni wa is qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa qaala asjudu liman xalaqta tina qaala araaytaka haada alladi karramta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Ba aaya bi jeex. Lii maanaam aaya bi mooy Yàlla dafa wax malaayika yi ni leen nuyu leen aadama te teral ko ci lunk, te mooy rukkoo.
Ñu topp ndigalam ba mu des Iblis. Iblis moom dafa lànk weddi, daal ni ko wax nan laay sujootale ki nga xam ne yaa ngi ko bind ci ban képp, ana lu tax nga di ko fab di ko tànn di ko gënal ci sama kaw te man maa ko gën. Daal ni ko nag boo ma yeexalee sama dee bàyyi ma fi ba yomal xiyaam, sëtam yu ëpp sëtam yëpp dinaa leen alak, bewloo leen, réerloo leen ba mu des ñu néew ci ñoom, ci ñi nga xam ne musal nga leen, wattu leen. Loolu mooy illaa ibadaka minhumul muxlasin jooju Alxuraan wax. Noonu suñu borom ni ko mën ngaa wéyal ci sa mbir ak li nga tànnal sa bopp, waaye ku la topp ci ay sëti aadama rek jahannama mooy sag pay di senu pay, mu doon pay goo xam ni gu mat sëkk lay doon. Yàlla continuer di tëkku Iblis ni ko nag léegi yóbbaaleel ñoo man tàbbal leen ci ak mooy, ñoo man defar loo man sa farlu gépp na nga ko def ci xeeti xiirtal yi, mën ngaa bokk ak ñoom ci fàggu alal yu leew yu araam, alal yu araam yi, bokk ak ñoom ci ginnaaw buñ fàggoo alal yu araam ba noppi def ko ci ak mooy Yàlla. Loolu lépp ni liggéeyu Iblis la bu muy liggéey ci doomu aadama, mooy puus doomu aadama bi ci muy fàggoo alal ju araam, ginnaaw bu mu ko fàggoo ba noppi it moo koy puusaat mu dugal ko ci ak mooy Yàlla. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax ni ab yéene lu am solo la, ndax nit ki bu jógee di sàkku alal yéene ju rafet, sun boroom moo koy giideel boppam ba ay cëram du mën a jàdd, fokk mu fàggu fàggu rafet. Ginnaaw boo fàggu fàggu rafet te fekk ci yéene ju rafet la tegoon, sun boroom moo lay giideel boppam ba fu rafet képp ngay dugalaat loolee nga fàggoon. Waaye saa boo jógee Iblis man la ba nga jóg, sa yéene rafetut ci bi ngay jóg di sàkku alal, Iblis moo lay jàppale ba noo ko sàkkoo baax na. Ginnaaw boo ko sàkkoo num la neexee ba noppi it, Iblis moo lay giide ba doo ko mën a def ci béréb yu baax yi, fokk fu bon képp nga ko mën a def. Te même nit ki bu sàkkoo alal ju baax ba noppi, alal ju léwut, alal ju araam ba noppi bëgg a fab fu baax mu def ko fa it, loolu Yàlla ci boppam moo ko dul nangu. Yàlla moo dul nangu alal ju bon nga dugal ko fu baax jàpp ne da nga jàll. Loolu ñu bari réer nañu ci jamono bi ñu toll nii. Dañuy wut alal daal ni naa ko wute nu ma man rek, bu dee lu ñuy teral la, bu dee lu araam la, noo ko mën a wute baax na. Ginnaaw boo ko dajalee ba noppi nga bëgg a nax Yàlla di seet yu baax nga di ko ci def. Ñee ña ngay góorgóor li tabax ay jàkka, ñee ña ngay góorgóor di dimbale fuqaraa yi, ñee ña nga gëm nitug Yàlla di fab seeni alal di ko ko jox ngir jàpp ni dana leen mën a protéger ci alal ju araam joojee ñu sàkk woon. Waaye Yàlla ci boppam moo dul nangu lu araam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Yàlla ku teey la te du nangu lu dul lu teey. Am na benn aya alxuraan bu wax ni wala tayammamul xabiisa minhu tunfiqun, bu leen seet la bon ngeen jël ko di ko dépensé, jàpp ni bu ngeen ko dépensé da ngeen jàll. Yooyu yëpp ni ci pexe seytaane la yoo xam ne waxante woon na ko Yàlla ci warlu ni dana yàqal doomu aadama yi ci côté yëpp. Loolu ba tey nit ñi war nañu koy bàyyi xel bu baax a baax, di bàyyi xel Iblis, bàyyi xel ni seenub noonu la, bàyyi xel ni yu bon yi am ci diggante nit ak nit yëpp Iblis a koy def, bàyyi xel ni nit ki saa bu jàddee ndigalul Yàlla ci wutum alal ak dépenser alal ak jëflante digganteem ak moroomi doomu aadama ak ñàkk a def ndigali Yàlla ak soobu gum soobu ci lu Yàlla tere, yooyu yépp pexe Iblis la. Ñu bàyyi xel ni ab noon la bu nu noonu woon bu yàgg, moo fexe ba génnee nu ca aljanna. Ba mu ñu génnee ba noppi it yemut foofa, waaye ngëneel gi sun maam gi sun borom teral sun maam Adama ak gënal gi mu ko gënal ci moom tax na mu am kañaan gu dox digganteem ak doomu aadama yi. Mu ñaanoon Yàlla ni ko nag ma may ma gudd fan ba bañ leen di dekkal, daal di waatoon ci Yàlla ni ñëpp dana leen yàqal ba duñ jaar ci yoon wu jub. Loolu nit ku ne na koy bàyyi xel ba saa bu naree jàdd jàpp ni Iblis a koy bëgg a jàddloo mu gaaw dellusiwaat ci yoon wi. Saa bu demee ba digganteem ak moroomum jullitam na la yàqu, na bàyyi xel Iblis maa waxoon ne dinaa yàq seen diggante, mu dellusiwaat ci yoon wi. Saa bu demee ba nar a def loo xam ne Yàlla daf koy araamal, daf koy tere, mu bàyyi xel ni Iblis moo koy puus ci lii. Yooyu yëpp nii na ko nit di bàyyi xel fu mu toll. Ku ko gànnaayoo rek jàpp naa ne ndimbal lu rëy lay doon ci nga mën a am li nga bëgg sa diggante ak sa borom ak mucc ci li ngay ragal ci ayu adduna ak ayu alaxira. Loolu kon nañ koy bàyyi xel bu baax. Waaye sunu borom Ba mu waxee ak Iblis noonu ni ko jàppale leen ci lépp loo man rek muy bokk.
Bamba TV, serviteur Seydina Aliou Seck. Abonné leen ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne.
رائم يلاح.